Dañoo créer chaîne bu bees pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dugg ci wàllum entrepreneuriat, di créer ay business yu leen di may xaalis, dugg ci wàllum commerce, naka ngay gérer sa xaalis, naka ngay defee wàllum entrepreneuriat, naka ngay xalaatee comme entrepreneur yi ni ñu xalaatee. Chaîne bi nag, lien bi moo ci description bi ak ci commentaire yi. Français nag lay làkk, 100% français. Donc boo déggee français, mën nga abonné wu chaîne boobu noonu pour yow bi nga xam ne yaa bëgg a créer un jour un projet de business. Donc ñoo leen di xaar foofu noonu.
Dafa amoon benn waay, waajoo xam ne dafa bëgg lu yomb, ndax moom nee na dafa bëgg alal, dafa bëgg xaalis, alal gu baree bari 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 ak xaalis bu baree bari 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 bari. Waa ji nag amoon na ay 30 ans yooyu noonu, mais waa ji nanguwul liggéey, nanguwut liggéey, nanguwul teg ay projet, nanguwul teg ay stratégie, nanguwul dawal ay business yoo xam ne ëllëg mën nañ ko may xaalis. Moom daal gis na gars yi yor nañ ay kër, yor ay oto, xamut naka la gars yi def ba dajale loolu noonu. Moom tamit kut ko kut mu bëgg am loolu noonu. Ci noonu nag, xam nga rek Sénégal moom am na genre wax yoo xam ne da nga koy dégg rek, ay rumeur lay nekk, waaye doo xam ndax dëgg la, doo xam ndax du dëgg. Mu déggoon nag ñu naan wird day may xaalis, wird day may xaalis. Am na ñi nga xam ne dañuy wird ba jinne bi may leen alal. Waa ji nag dégg loolu. Bi mu déggee loolu nag, au lieu mu takk tubéyam bi dem marché, ñafe ji, liggéey ji, teg ay projet, teg ay business, defu ko de. Nee na woo yaay dafa bëgg ku ko jox wird boo xam ne da koy wird pour jinne gi mën ko may alal, alal gu ne gàññi gàññi gàññi. Maa ngi jégalu, damaa soj, xam naa da ngeen retaan tuuti. Ci noonu nag, waa ji amoon na benn jabar, jabar boo xam ne dafa juróon ay cheikh, maanaam ay cheikh tout tànk, ay xale yu ndaw lañ. Ci noonu nag, bi mu dem waxu ko jabar ji, ndax am na benn dëkk bu mu dégg, nee na woo yaay am na benn sëriñ bu fa nekk, sëriñ boo xam ne da joxe wird. Léegi nag bi mu dem waxu ko jabar ji, da ko tàggu rek ne ko ñun daal dañoo am benn réunion bu ñu ma invité ci dëkk nangam, waaye xam naa ne dinaa fa def ay 2 jours yooyu noonu. Bi mu joxee dépense 2 fan jabar ji dem nag ci sëriñ boobu nga xam ne salaamaaleykum, maaleykum salaam kottu la, xamul sëriñ bi, xamaanu ko, ndax sëriñ yu ci baari noonu la ñu def. Dañu ñëw ci benn dëkk, luy fa benn néeg, teg béjjën, teg satala. Bu ñëwee ne ay sëriñ leen, lekk lekk xaalis waa dëkk bi yëpp, buñ paree daw. Bi mu egsee mu ne asalaamaaleykum, sëriñ bi ne ko maaleykum salaam. Waa ji ne ko man de damaa dégg ñu ne da ngay joxe ay wird, wird yi nga xam ne day may alal, day may xaalis. Sëriñ bi ne ko waaw, ankay loolu am na, waaye wird bi dafa cher, ndax wird bi maa ngi ko joxe ay 200 000 yooyu noonu. Waa ji ci la ne ah, loolu de baax na, waaye est-ce que wird bi day may xaalis? Sëriñ bi ne ko waaw, wird bi de day may xaalis, ndax képp ku ma ko jox nekk nga millionnaire, nekk nga milliardaire, ci boo respecté nuñ koy defee. Ci noonu nag waa ji ne ko waa kon baax na, léegi man dinaa la lijjanti 200 000 yooyu nga may wax pour ñëw nga jox ma wird bi. Waa ji lan la def? Ndax moom yoroon na benn kër, kër goo xam ne kër gu yaatu la, waaye kër gi benn partie bi moom foofu la dëkk, beneen partie bi ay kilo fa doon ji, ay bisaab, ay kanja la fa doon ji. Léegi nag dafa demoon trouver benn waay boo xam ne day soxla ay kër yi, mu jaay ko xaaju pàkk bi, xaaju kër gi la ko jaay, jaayoon na ko ay 350 000 yooyu noonu. Ci noonu nag waa ji bi mu jëndee 350 000 yooyu noonu, ci la ko jël nag yóbbu ko ci sëriñ boobu nga xam ne nee na woo yaay moo ko jox wird. Bi mu eggee yëkkati 200 000 yi jox ko sëriñ bi. Léegi nag sëriñ bi daal di jël ab kurus, waaw, jël ab kurus ne ko. Léegi nag sëriñ bi ne ko baat bii ngay wax chaque guddi, da ngay téye nag benn kii kurus, benn peru kurus moom ngay téye. Boo ko téyee nga wax baat bii nii 20 yoon. Bu 20 yoon yi daanelee, nga jël beneen, nga avancé tuuti, maanaam nga jël beneen doomu kurus, nga waxaat encore baat bi 20 yoon ba kurus gi jeex. Waaye loolu noonu Da nga koy def entre 23 heures ba minuit. Waa ji nag ci la daal di jël kurus gi dugal ci posam. Bi mu eggee kër ga, jabaram toggal ko añ yooyu noonu, ñu añ ba suur. Waaye ba léegi nag waxul jabar ji dara. Bi guddi jotee, waaw, bu guddi jotee, jabar ji nag seetlu jëkkër ji dafa tëju ci benn néeg. Waa ji dafa tëju ci benn néeg, yore nag ab kurusam. Ci la téye nag benn doomu kurus, commencé prononcer baat yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi waxoon. Mu commencé prononcer, prononcer, prononcer ba mat 20 yoon. Après ci la toxu ci beneen kurus bi di def, di def. Moom daal noonu la nekk di def ba kurus ga jeex. Bi kurus bi jeexee, ci la jóg ñëw tëdd. Bi mu tëddee nag, guddi googu noonu sonn na lool, ndax moo ngi doon gént ay gént yi garaaw, di gént yoo xam ne moom mënu ko expliquer, gént yoo xam ne ay deret lay gént ak ay bopp bopp yi nit ak lu nekk la daan gént, di tiit rek di tiit. Waaye jabar ji moo ngi koy defal, jabar ji moo ngi koy upp daal, ndax moo ngi doon tàng, yaram bi ñaq tooy xëpp. Ci noonu nag jabar ji moom yaakaar na jëkkër ji daa feebar. Bi mu xëyee suba teel, gis jëkkër ji nekk en pleine forme. Léegi nag jabar ji nag: "Waa nijaay, ah, démb de sa yaram bi da doon tàng ba siit, te pourtant ventilateur bi moo ngi doon tàkk. Xanaa da ngaa yor tension wala yooyu noonu?" Jëkkër ji ne ko: "Ah, dara, xam naa néeg bi tàngoon rek noonu noonu." Waaye encore bi guddi jotaatee, guddi bi mu jotaatee, jabar ji dafa seetlu encore que ne jëkkër ji tëjuwaat na encore ci même néeg bi di wax ay baat. Ci la jabar ji nag dégg jëkkër ji wax ay baat, mu xam ne jëkkër ji day wird. Moom jabar ji ci la xam ne jëkkër ji day wird. Bi jëkkër ji paree nag, jabar ji ne ko: "Waa nijaay, yow de dafa mel ni da nga doon wird, te yow nekkoo tijaan, mosuma laa gis sax ngay wird. Li ngay wird nii, wird lu mu doon ak lan moo tax wird jar ngay tëju ci ay néeg?" Ci noonu jëkkër ji daal di koy expliquer ne ko: "Benn sëriñ moo ma ko jox, nee na ma wird bii nii boo koy def di nga am alal, di nga am xaalis." Jabar ji ne ko: "Nijaay, lii ay waxi kasaw kasaw la. Wird bii nga jël nii, est-ce que sa bopp bi attan na ko? Am na ñu bari ñu nekk ci dëkk bi ñoo ngi taqali ko ak sago, waaye wird moo leen dofloo. Te lii la la sëriñ bi wax nii teguwut ci maanaa, teguwut ci yoon. Alal dañ koy liggéey, alal dañ koy ñaq, waaye toog yor sa kurus di wird bëgg am alal, nijaay, loolu yomb na de. Bu fekkonte woon na loolu mooy may alal, nijaay, kenn du ñàkk, kenn du ñàkk, ñëpp ay am alal." Léegi nag jëkkër ji na xëpp ko kaani: "Danga maa soxore, danga maa iñaane, bëggoo sama avancement, yow la moo ci sa yoon, ah, sa xol bu ñuul bi, damay wirde ci nii, damay wirde ci nee, loolu ci yoon néew ci." Mer nag pel jabar ji. Jabar ji ne pat, waxatu ko dara. Léegi nag ci guddi googu bi mu tëddee, moom waa ji bi mu tëddee, mu nekkaat encore guddi gu metti, ndax da doon gént ba pare nag di tiit, di yuuxu: "Wuy sama ndey, wuy lan la, wuy lan la?" Jabar ji jóg di ko defal, di ko defal, ne ko: "Nijaay, du dara, du dara." Waaye ay xaaji guddi la koy affaire yooyu di feeñu, muy tiit nag, ñaq tooy xëpp nag, dënd bi naan fët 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 fët. Jabar ji naan ko: "Nijaay, nijaay, bàyyil wird bii, nijaay, bàyyil wird bii, wird bii dina yàq sa àdduna, nijaay, bàyyil wird bii." Waaye jëkkër ji dëgër bopp, ne ko jabar, ne jabar ji, mu ne jabar ji dafa iñaan, dafa soxor, ndax moom bëggut mu tekki, bëggul mu avancé. Jabar ji daal di bàyyi noonu. Bañ xëyaatee suba teel ci guddi gi encore, waa ji duggaat ci néeg bi, yore kurus gi, di wax, di wax, di wax, di wax. Jabar ji tiit na lool, jabar ji tiit na lool, xam na ne que nijaay ji su bàyyiwul kurus bii muy wirdi nii dina dof mbaa mu dee, ndax jabar ji xamoon na loolu noonu. Waaye waa ji ba léegi daa dëgër gat, dëgër bopp, ne du bàyyi wird bi. Léegi nag encore ci guddi googu noonu, ci guddi googu noonu daa gënoon a sonn, ndax guddi googu nekkoon na du yuuxu, du yuuxu ci guddi gi, di yuuxu, ndax saa yu tëddee rek, saa yu tëddee rek ba gëmm bëtam yi rek, dina am lu mu gis loo xam ne da koy tiital. Bu ko defee mu jug di yuuxu, yeeyaale xale yi nag, xale yi di jooy fii, moom nijaay ji muy jooy fii, jabar ji nag jaxasoo nag, du xam lu muy def nag.
Waaye keroog bañ xëyee suba teel, dañoo xëy suba teel ay 5 heures du matin, jabar ji yeewu. Bi mu yeewoo, xamul fan la jëkkër ji jaar, xamul fan la jëkkër ji jaar. Mu di ko wër nag ci biir kër gi, nijaay, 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 waaye xamul fan la jëkkër ji jaar. Jabar ji nag daal di jeexle, toog ci digg ëtt bi nag di ko xaar. Yow daal, dañoo toog ab diir rek, dañoo toog ab diir rek, dégg xale ca mbedd ma, xale ca mbedd ma nekk di yuux, xale ca mbedd ma nekk di yuux. Jabar ji bi mu génnee rek, fekk nijaay ja moo ngi def taatu neen, daqi daqi xale yi rek laa la wax. Dof ba ne kaaraaj, billaay, dof ba ne karaj laa la wax rek. Jabar ji commencé yuux, commencé yuux, yuux yu métti, daw tëjuwaat encore ci biir kër gi. Jëkkër ji laa la wax def taatu neen nag di dàqi xale yooyu noonu, di yuuxu nag, dàqi xale yi rek, di yuux, dàqi xale yi, dof karaj. Léegi nag xale góor yi nga xam ne ñoo nekkoon ci koñ ba ñoo ko mujj jàpp, solo ko tubéy. Bi ko jàppee, andi ko ba ci kër gi, fekk jabaram moo ngi toog di yuux. Ñu ne ko: "Waaye yow, sa jëkkër lan moo ko dal ba mu def taatu neen nii di dàqi xale yi ci mbedd mi?" Jabar ji expliqué leen ka ni jëkkër ji de fan yëpp nii la fi nekkee woon, da doon tiit di yuuxu, ndax moom sax bi mu xëyee suba teel da ko gisul woon, looloo tax mu doon toog di ko xaar. Nee na ba mu ubbee bunt bi la dajeeg moom mi ngi def taatu neen dàqi xale yi. Gars yi ne ko: "Ah, xanaa kon moom dafa amoon feebaru xel wala loolu noonu?" Jabar ji ne dara dalu ko woon, ab wird la doon jël. Waxoon naa ko ne ko: "Nijaay, wird bi soo ko bàyyiwul di nga dof." Waaye mu dëgëroon bopp, mu ne du bàyyi wird bi. Léegi nag mi ngi nii dof na, te xamoon naa ne que lii dina ko dal, ndax wird bii nii ba mu ko dalee jël la sama nijaay commencé changé, naqari deret, di gént. Nee na la ay bopp nit la daan gént, nee na ay néew lay gént, te man xawma loolu, man xaw mënuma comprendre. Gars yi ne ko: "Ah, sa jëkkër nag, wax dëgg Yàlla moom mënuñ koo bàyyi nii nag muy def taat neen ci koñ bi dàqi xale yi, ndax wóorul fi ay xale fi nekk. Léegi nag yow da ngay xool noo def, ani ay mbokkam." Léegi nag jabar ji ci la woo nag ay mbokkam nag, ñu ñëw nag, ñu xool luñ def seen doom ji. Waaye jëkkër ji rakkaaj bi bëgg a dee, kenn mënatu koo téye. Xam nga dof sax buñ la téyee sax du problème, mais jëkkër ji neexut téye ndax amoon na tuuti doole. Waaye à chaque fois bu jëkki-jëkki day jëkki-jëkki rek sumi tubéy ji rek daw dugg ci biir koñ bi di yuuxu. Yaa ma gën a xam ne day violé xale yeeg lu ne mu dugg ci. Jabar ji moom dafa rus a rus a rus a rus ba mën a comprendre. Koñ ba jaratu fa ñaar dërëm, ñaar dërëm jaratu ko foofu noonu. Deram yàqu foofu noonu ndax jëkkëram lu muy mel, lu muy def dafa ñaaw. Léegi nag jabar ji amul woon ci waa nag mu daw. Su ma waxee daw, maanaam dafa jëloon xale yi daw ak ñoom dem ci beneen dëkk, dëkk boo xam ne kenn du ko fa xam, dëkk boo xam ne kenn du ko fa xam. Moom jabar ji actuellement foofu la nekk ba moom léegi am na takkoo, am na benn waa joo xam ne takk na ko foofu noonu. Waaye ba léegi nii jëkkëram bu njëkk ba moo ngi nekk ci mbedd di dof, boo gisee da nga koy yërëm, te dara dof la woo ko lu dul wird. Jabar ji nag moom fi mu nekk nii nee na amoon na ak moom ay cheikh, ay doomi góor yoo xam ne ay cheikh lañ woon. Waaye nee na xale yooyu lay xalaat tey, xale yooyu tey buñ màggee tey ba mën a poser question naan: "Yaay, kan ma suñu papa?" Nee na moom naka la mën jàkkaarloo xale yi naan leen seen papa moo nekk nii, dafa dof, et cetera, et cetera. Mu nekk nag loo xam ne vraiment dafa xaw a triste. Gis ngeen wird ñim dofloo ak a bari, ñim dofloo ak a bari. Am na ñu ci bari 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 ci mbedd yi ñoo ngi dox di dof doflu. Yàlla xam na ne wird moo leen dofloo, ndax wird ñëpp àttan nañu ko. Te sëriñ ñu ci bari nii la ñuy def rek, dañuy loué benn appartement wala benn kër ne ay sëriñ leen. Gis nga buñ doyalee xaalis dootoo leen gis,